Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Yéen ñi nga xamante ni yéenay bàyyi seen xel Lamp Fall TV, tey jii ñu ñëw fii tey ci kër Cheikh Abdou Sakor Fall ngir taxawu ndogu yi, teewaa tamit ndogu yi. Ñu yëkkati kàddu gi tey jox Baye Talla Fall ñi nga xamante ni moo jiite daayira koor gi. Tey jii ñu laaj ko ndogu yi lan la ci xam ci liggéey bi nga xamante ni moom la ñuy jël di ko yóbbu kër maam Cheikh Ibrahima Fall. Yow Baye Talla.
Auzu billahi mina shaytaani rajiim. Bismillahi rahmaani rahiim. Alhamdulillahi rabbil aalamiin. Rahmaani rahiim. Maaliki yawmi diin. Iyyaaka na'budu wa iyyaaka nasta'iin. Ihdina siraatal mustaqiim. Siraatal laziina an'amta alayhim ghayril maghduubi alayhim. Amiin. Kon sant Yàlla, sant Yàlla, julli ci Yonent bi, sant Sëriñ Tuubaa, Maam Cheikh Ibrahima Fall, den Cheikh Abdou Sakor mi nga xam ne mooy borom kër gi, ak doom ji mu fi bàyyi na Modou Fall ki rakam. Ñu sant bu baax, di daal suñu xel bu baax, ndax fa seen bàyyi taxaw seen tànk fa lañ ko teg. Nangu nañoo góorgóorlu lool ci ndigal yi, ci di soññi taalibe yi. Fu ñu ko bàyyi woon, fu seen bàyyi woon rek, bàyyi woon ko benn, yóbbu nañ ko ci fukk. Kon loolu doy na leen sant bu baax a baax. Te it ñi nga xam ne noo ngi ànd ak ñoom, gisuñu kenn ku teg ci tànk fenn fu ñu lay xeebee. Loolu nag lu jafe ci jamono ji la, ndax nag ànd ak kilifa te gisoo ko benn ci puukare ci lenn, daa doyee sant Yàlla ci di soññee. Kon ñi nga xam ne ñun ñi nga xam ne noo ngi leen di rëy, nan seet ci mag ñi nga xam ne ñoo ànd ak sëñ Abdou Sakor, ñu demee ne sëñ Aliou Kébé, sëñ Moustapha Ndiaye, ak sëñ Sène, mag ñu mel noonu, fa ñu teewoon sëñ bi nañ ko àndee woon ak moom. Gone ñun ñi ci itam ni ñu war a àndee ak sëñ bi, di soññ gone yi bu baax, gone itam ñu seet ci mag ñi seen kanam, di góorgóorlu ci ndigal yi, di mooy tere. Ndax mag ñi kat su ndigal sëñ masaan jóg daal di ñoom soxla fenn, loolu ndigal la daa jeex rek. Suñ ñoon jaay si def ko sax jaar neen ko ci liggéey Cheikh Ibra Fall, jaar na loolu. Liggéey sëñ Cheikh Ibra Fall jëm ci sëñ Touba jaar na jaay sa mbubb, jaar na jaay sa kër, jaar na lépp. Kon nañu góorgóorlu bu baax, soññiwaat, fasaat seen ndigg bu baax, góorgóorlu topp suñu liggéey bu baax a baax, te xam ne lépp lu waay jëf sa bopp nga ko jëfal, jëfaluñ kenn dara. Sëñ bi dañuy soññi dong di jëw ni, waaye defaluñ ko dara. Lu waay def sa bopp nga ko defal. Kon war nañoo góorgóorluwaat bu baax, seet li ñuy doxe. Bu léegi jigéen ñi, wax dëgg ñoom itam am nañu jàmbaar lool, waaye ni ngi leen di gën a soññ bu baax, ñuy pasteefu di dolli seen ngemb, góorgóorlu bu baax ci waañ wi, di góorgóorlu di sellal ñam wi, di ko togg ba mu ñor, am ci pasteef rek ba ko gis am ci yaakaar bu baax a baax. Ñi nga xam ne mooy gone yi nga xam ne ñoo topp ci nun, ñoom itam war ñoo góorgóorluwaat bu baax, ndax jamono sëñ Sidi Muxtaar daa jeexal lépp. Ku amul su yar du yor dara, ku amul teggin du teggi dara. Loolu na wax ji jeex la. Ñun ñëpp war nañ ci ak seen tànk ci loolu yee di ko seet, rawatina gone yi nga xam ne ñooy door dugg àdduna. Nañ góorgóorlu bu baax, fonk ndigal yi, fonk seeni kilifa, am yar, am teggin, sa góorgóorlu bu baax. Dañ leen soññ dong nag, dañuy doxe sax xeebuñu ko, waaye dañuy soññe rek, bëgg ñu doole góorgóorlu bu baax a baax. Koor gi nag moom lu ci waay def sa bopp nga defal. Te ndigal yi fi des lu ko ci féete ko amu ci. Ndigal yi fi sëñ ci waa bayan jox ko Cheikh Ibra Fall du ci féete kaw koor gi amul. War nañ cee doole góorgóorlu bu baax. Mag ñi nañu góorgóorlu di soññ gone yi, lu waay am na ko def ci koor gi, lu am na ko ci def.
Mu mel ne tey ñi ngi fii ci waañ wi ba tey toog ak soxna yi, ku mel ne soxna Maguette Fall ak soxna Aïda Fall, ñu jiite liggéeyu waañ wi di ko taxaw taxawaay bu am solo.
Boobu ba léegi ñu ñëwoon tey doon leen laaj nan lañ gisee liggéey bi, ndogu yi, incha xéwal gi nga xamante ni moom la ñu war a yóbbu kër Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasuul. Mu mel ne bu ñu waxee ndogu danañ wax ay bernde, dañ wax ay xéwal yoo xamante dafa war a jëm. Yéen nan ngeen taxawee liggéey boobu noonu?
Ñoo ngi sant rek tey ñaan te taxawaay bi rafet na. Sëñ bi jàmbaar la, bis bu ne 20 boolam ñi ak nagam weeg xaram mi fukki ginaaram yi du dakk. Cun lu nekk sa ñaari saaki pombiteer. Sëñ bi sant nañ ko doon, yal na fi yàgg rek te wér, yàgg sunu kanam nu yàgg ci ginnaawam. Nun taalibe yi yal na nu yàgg fi ginnaawam, moom mu yàgg fi ci sunu kanam, moo ki rakkam ak i magam. Sunu xol sedd na guy. Man de loolu laa ci amoon ci luy waxtaan. Nun taalibe yi nun ñëpp yal nañ fi yàgg te wér. Ni nu fi taxawee ren yal nañ ko fi ne taxawee déwén ci barke sëñ Fallu. Liggéey bi fii, liggéey bi daal moom gis nga ko ni moom a demee rek, baax rek. Man daal nit ñi daal tubaar fakkaala rek, lépp rek baax na. Kii nag mooy sama rakk, moom laa yebal ci waañ wi, mooy dem ci cin ya, mooy seet yëpp, ndax dama xaw a wéré di te xaw a magaale tuuti, waaye balaa def dara laaj ma, ma de ko yebal ci waañ wi, mooy dem ca waañ waa koy ñëw, mooy seet cin yi, bu yàq jotee mooy dem ñuy yàq, ñooy def yooyu. Man nag maa ngi toog fii rek di jënti sew yi rek toog, lu ñëwul rek ma ne nangam, ñu wax ma, ma dem ca Matar Ñang mu jox ma ko. Waaw, ndax Matar moom it gone gu yaru la, ku neex a nekk la, gone gu yaru la. Waaw, man daal maa ngi sant rek tey ñaan. Waaw, jërëjëf.
Auzu billaahi mina seytaani rajiim. Bismillaahi rahmaani rahiim. Ndogu yi moom ni muy demee, soxna Ayda Fall mi mooy jawriñ ci, man maa topp ci moom ak ñeneen ñi ñuy dimbale, ndax ci lu nekk lu ma téeméeri nekk na ci, waaye loo gis day am njiit. Soxna Ayda Fall mii la sëñ Fall jiital teg ma ci, waaye nag mboolem ku nekk ci waañ jàmbaar nga, jawriñu cin yi jàmbaar lañ lool. Ndogu yi nag lépp loo xam ne rek dañ koy def ci cin, sëñ Fall Fall ngi ñu koy jox ñu di ko ci def, waaye ñi nga xam ne ñooy taalibe cin yit lu ñu am ñu ngi koy indi boole ko Pastef nag. Suba teel la ñuy xëy si, bala ñu fee jóge dañoo raxas dab yi ba ñibbi, yóbbu lépp kër sëñ Sidi Muxtaar, lu fi ñëw day dem. Sëñ Fallum sëñ Abdou Sakor mii nag ñoo ngi koy sant te di ko ñaanal yàlla na sut sëñ Abdou Sakor aw fan, ndaxte yërëm na taalibe yi, dimbale na leen, sagal na leen, yërëm na leen. Gone yu góor yi ñu booleel itam ñu amit teggin lañu, Matar ñang ñoom ñii ak yeneen ñi topp ci ñoom, ba ci ñoom Kaasa Njaay ak ñeneen ñi ci ñëpp, ndax mënuñoo lim ñëpp, waaye gone yi am nañu yar, am nañu teggin.
Waaw, bisimilah mbokki julli, mbokki taalibe yi teewlu seen Lamp Fall TV. Mu mel ne ñi ngi taxaw ak Serigne Matar Niang, bokk ci jëwriñ yi nga xamante ni ñoo ne ci kër Cheikh Abdou Sakor Fall, bokk ci jëwriñ yi nga xam ne ñooy taxaw liggéey bi. Serigne Matar Niang moom Baye Mor Ndiaye tombu del. Tey jii ñu bëgg koo laaj tey Serigne Matar, taarixu ndogu lan la?
Auzu billahi mina seytaani rajim. Wa inni u'iizuha bika wa suriyataha mina seytaani rajim. Rabbi auzu bika min hamazaati sayaatiin wa auzu bika rabbi an yahdurun. Bismillahi rahmaani rahim. Yaa fadilan fadlul xalaaqu yaa man bi ifraxani imlaaqu. Wajjahtuka al yawma wala rashaahu kaana bima tanmo arshaahu. Man innama amru ishaharada seen yaqulu kun fa yakun. Amin ya rabbal alamin. Ya sakur ya alim ya baahi ya akram ya naaf ya rabbal alamin. Bismillahi lasi xurxaanu xat nasala min ibtidaai wa arjo indo nasala. Asalaamaaleykum mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, rawatina mbokkar maam Cheikh Ibrahima Fall. Ginnaaw buñ sant Yàlla, julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ñoo ngi ñaanal Serigne Sidil Muxtaar Mbàkke, suñu borom yàggal ko fi, wéral ay cëram ba liggéey bi muy liggéeyal Serigne Touba ci toolu lislaam bi suñu borom def ci lu kawe njortam. Noonu lañ koy ñaanale suñu Serigne, suñu yaakaar, Serigne Cheikh Jëmb Fall. Ñu koy ñaanal mooy fan wu gudd ak wér-gu-yaram ba liggéey bi nga xam ne moom la ko maam Cheikh Ibrahima Fall batale mu def ci ba def ci lu su kawe suñu njort. Noonu lañ koy ñaanal suñu jëwriñu bopp, di suñu sëriñ, di suñu soppe, di suñu xarit, di Cheikh Mamadou Fadilou Fall ibnu Cheikh Sakor Fall ak mboolem njabootu Cheikh Sakor gi yëpp. Ñoo ngi leen di ñaanal fan wu gudd ak wér-gu-yaram, Yàlla yàggal leen fi lool ba liggéey bi nga xam ne moom la ñuy liggéeyal seen maam, di ko liggéey ci toolu Seexul Xaddim bi, suñ borom def ci ba def ci lu kawe seen njort. Ginnaaw loolu nag, da nga laaj lu am solo ci liggéey bi nga xam ne moom la ñuy liggéey. Bu ko defee mu mel ni it képp koo xam ne nii yaa ngi nekk ci ay ndog, ci ndogu yi, war a xam li la tax a jóg, war a xam it fi nga jëm lan la.
Su ko defee soo demee da nga xamit na nga fay liggéeyee ba mu mën a sell, ba nga xamee sooy jóg di dem war ngaa mën a sellal sa jëmm, sellal sa xol, sellal sa yéene ba li nga fay uti du nga am ko. Muy wàllu ndogu yi, taarixu ndogu yi. Ñu wax ne it ne Seexul Xadiim moo waxoon Serigne Touba, moo waxoon maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridina, moo ko woolu woon. Waaye keroog bi maam Cheikh Ibrahima Fall di ujji dafa ànd ak jëwrin yoo xam ne nii yu takku lañ. Wax nañ ne sëñ Yaaram Mbay nag moom moo ci gën a siiw, ndax moom la ko ne Yaaram suñu demee sëñ Bamba lu mu wax su ma génnee ngeen wax ma ko doom. Ndax nañ ne bi ñu toogee ba egsi Serigne Touba ne maam Cheikh Ibrahima Fall damay am gan te dama bëgg gan googee maanaam ñu toggal ko ay reer. Bi mu génnee mu laaj sëñ Yaaram Mbay, bi mu laajee sëñ Yaaram Mbay mu ne ko Serigne Touba di nee na day am gan te dafay bëgg gan gi su ñëwee nga toggal koy reer. Mu ne ah doom, sëñ Bamba weeru koor rek la may wax. Weeru koor yi mooy su ñëwee naa togg ay ndogu ñëw indi ko fii ci kër gu mag. Mu mel ni kon weeru koor ndigal la, ndog togg ndogu yi ndigal la loo xam ne dafa jóge ci Seexul Xadim ñëw ci maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridina. Maam Cheikh Ibrahima Fall di ko liggéey diirub li mu fi nekk lépp mu doon doxe noonu. Bi mu fi bàyyi ko it sëñ Moudou Moussa Fall di ko dox ànd ko ak mboolem rakkam yëpp nag. Bi nga xamee dem nañ ba jëmmi jamono Cheikh Sakkoor it di ko togg ni nga xamee noonu la ko doy maam Cheikh Ibrahima Fall yëpp doon toggee. Waaye nag mu ko doon toggee Daaru Fall, ndax loolu sëriñ bi nettali na ko lu bari te dana ko wax léeg-léeg. Biñ ko fa daan toog am na mag ñoo xam ne ko mel ni Baye Talla Bey ñoom ñi doon wax fekke nañ liggéey boobu. Ñu wax ne dañ daan doxe Daaru Fall ba fii ci jumaa ji di ko yut Sëriñ Fallu. Waaye bi nga xamee dem nañ ba jëmmi jamono ñooy takk ay sareet di ko indi fii. Ñuy dem ba jëmmi jamono muy dox ba egsi fii ba Sëriñ Fallu ñëw yor liggéey bi 84. Sëriñ Fallu jël liggéey bi mu batale ko liggéey bi, bàyyee ko liggéey bi, wax ko ne ko lépp loo xam ne yéen a ma koy defal liggéey bii nga xam ne mooy liggéey maam Cheikh Ibrahima Fall bi ci kër Serigne Touba, liggéey boobu nu ngeen ma ko def, na ngeen ma ko taxawul ci anam yi gën a rafet. Mu mel ni su fekkoon ne tey jii ne Cheikh Sakkoor bàyyi woon na ko maanaam fukk ci zaahir rek la ñuy wax, waaye su fekkoon bàyyi woon na ko fukk Serigne Fallou yóbbu na ko ba muy 100. Mu mel ni suñu xëyee ci ñun ci ñi nga xam ne noonu la ñu war a doxee, danañ ànd ak sell gu mat ak laab gu mat ak doxalin woo xam ni doxalin wu yiw lay doon, woo xam ne kenn ku ci nekkit dana bàyyi xel liggéey boobu. Ba suñu xëyee danañ toppatoo nag yi nga xam ne moom la sëriñ bi di ut ñu war ko cee def, ak gàtt yi nga xam ne sëriñ bi da koy ut ñu war ko cee def, ak ginaar yi nga xam ne sëriñ bi da koy ut ñu war ko cee def. Loolu lépp danañ ko toppatoo. Waaye li ci gën a am solo muy waxi sëriñ bi, te waxi sëriñ bi muy wax ne bët bu set saa li nga xam ne nii moom la ma Sëriñ Touba, moom la ma maam Cheikh Ibrahima Fall ba talee ci liggéey Sëriñ Touba bii, yërëmuma ci bépp taalibe. Nee na ndigal lu jógee kër Sëriñ Touba du ci yërëm bépp taalibe, te lii day ndigal loo xam ne lu bàyyi ko ci kër Sëriñ Touba. Daa di wax ne lu ma fekkeel danaa ko ci def. Mos na wax ne di nettali nee na aw jiwoom sax jaay na ko def ko ci ndogu yi, ndax nee na bàq boobu bàq bu tooy la, bàq bu suuf su nangu la. Nee na it te ji ko foofu mooy li nga xam ne moo gën a wér. Nee na it foofu la ko foofu ji na fi aw jiwoom. Kon defe naa ne bu fekkee Cheikh Modou Fadal mi ngi def loolu, rawatina ñun taalib yi, kenn ku ci nekk war nga mën a jaajuwaat, war a mën a laxasaayuwaat, war a mën a takkuwaat. Bépp taalib bi foo mën a ne tey tuddoo nekk Baay Faal nga wala ngay tuddoo kër sëriñ bi te mu mel ni it ñëwoo ci ndogu yooyu, na nga bàyyi xel ne sa Baay Faal kon dese na, ndax sëriñ bi kat amul lu may liggéey bi, amul lu may liggéey Sëriñ Touba bi. Te dafa wax ne saa yi suñu noppee ci liggéey Sëriñ Touba bi, am na beneen liggéey boo xam ne nii sëriñ bi joxaat na ko muy kër gii ci Daaru Marnaan, mu war koo yeesalaat, defaraat parking bi ba mu baax. Su ko defee loolu ñu bàyyi xel ne kon aw sas la woo xam ne lu ñu war a mën a nekk lu dul loolu ñu ngi nax suñu bopp. Te it kat dañoo jaayanteeg sëriñ bi, te jaayanteeg sëriñ bi eggaguñ. Loolu mooy li nga xam ne mooy taarix ndox yi ñi nekk. Suñu xëyee ñun mbooloo mi yëpp danañ àndandoo ak sëñ Kaasa Njaay, ñoom Sakk Diop jëwrin, ñi ñoom Modou Ablaye jëwrin, su ko defee Biram Gueye jëwrin, ñoom ñëpp danañ àndandoo ñëw ci liggéey bi, àndandoo ak ñoom liggéey ba liggéey bi egg, ñu jël ko yóbbu ko. Comme yow mi nga xam ne yaa ngi ma taw di laaj, ñu àndandoo ci wàllu sikkar si, ngeen taxaw sikkar si bañ dem kër sëñ Sidi Muxtaar jébbale ko ci anam yi gën a rafet. Loolu daal mooy li nga xam ne mooy taxawaayu ndogu yi.
Waaw, mu mel ne maam Cheikh Ibrahima Fall bu waxtu koor masaana ñëw da dootul amati jot. Bis bu nekk rek mi ngi fexe loo xamante ni dina ko jël di ko yóbbu ci kër sëriñ ba. Mu mel daana togg ndogo yi di ko def ci saxaar bi ñuy wax régulier, di ko yóbbu Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul. Mu mel ne loolu tamit taarix la.
Tey ci buntu kër yëpp mooy ki nga xamante ni moom ak ci kër maam Cheikh Ibrahima Fall ba ki nga xamante ni moo ci gën a nekk ci suuf. Mu mel ne tey jii tamit kër Cheikh Abdou Sakkour am taxawaay bu am solo boo xamante ni mi ngi ko ciy taxawee ci anam bu nekk ñu fiy teew bis bu nekk. Tey jii sa jàngat boo doon jàngat loolu ak tey jii lan la lay jox?
Waaw, jërëjëf. Li may jàngat ci loolu mu mel ni kon bi ko maam Cheikh Ibrahima Fall daan ko jël di ko def ci saxaar di ko yóbbu ci kër Seexul Xaddim, dafay mel ni tey jii dafa mel ni bu ñu tàmbalee ci kër Serigne Cheikh Jëmb Fall ba ci ki ci gën a nekk tout tànk ci biir kër maam Cheikh Ibrahima Fall, ci ni ma ko war a waxee rek. Su ko defee kon mu mel ni tey jii foo ci gis ku ne oto yi tey ñi ngi ko yóbbu ba sax mu law sax ba génn kër ñi nga xam ne nii nekkuñ sax ci biir kër maam Cheikh Ibrahima Fall, ñuy taxawee liggéey boobu di ko def ci anam yi gën a rafet, maanaam di ko sëf ci ay oto di ko yóbbu. Kon jàngat bi ma doon wax ne su doon ne tey de dañ koo tàmbale woon ci benn te yóbbu nañ ko tey ba muy 100, mu mel ni liggéeyu waa ju baax ak liggéey bu baax ak jëf-jëf ju baax moo mel noonu, suñu borom da koy fulandi. Suy tàmbali nag day mel ni lu jafe, suy tàmbali day mel ni loo xam ne lu jafe la, du yomb mukk, ndax li tax suñu borom dana ci nattu maanaam doomu aadama yi nga xam ne ña ngi koy def, dana ci seet seen i jëf, dana ci seet seen pësteef ba xam seen pësteef fan la toll. Su ko defee loolu it suñu demee ba nga xam ne nii dara ñoru leen lu may liggéey Serigne Touba bi, su ko defee suñu borom dana def maanaam loolee yokk ko. Loolu mooy li ma ci mën a jàngat ne tey jii kër goo dem tey suñu seetee ca yooyee jamono génn kër gi ko daan togg muy kër maam Cheikh Ibrahima Fall ñu ko daan def, soo demee tey ci kër gu ci nekk mbooloo mu daan daje ci kër maam Cheikh Ibrahima Fall, mbooloo mu ëpp moom mi ngi daje ci kër njabootu Cheikh Ibra Fall gi. Mbooleem njabootu Cheikh Ibra Fall gi la nga xam ne noonu lañ doon doxe, noonu la na maam Cheikh Ibrahima Fall doon liggéeyee liggéey boobu mu sell, noonu lañ ko doon liggéey. Tey li gën a am solo mooy jëf, jëf joo xam ne jëf ju baax la, te doon jëf ju sell, te doon jëf joo xam ne jëf ju yiw la, te loolu la maam Cheikh Ibrahima Fall jàngale woon ci mbooleem liggéey boo xam ne ñu ngi ko doon liggéeyal. Bari na ko day war a ànd ak i teggin, war a ànd ak ab yar, war a ànd ak pësteef bu mat sëkk. Mel ni ki nga xam ne mi ngi dem kër Seexul Xaddim ni ko sëriñ bi di waxee, dafa war a mel ni ab néew sax far, nga xam ne lii des ci moom sax dootul bari, ndax mën nañ ne néew bi xëy na dox moo koy dese ak wax, waaye su boobaa dox rek moo ñu dese bu boobaa ak jël bool yi yóbbu ko. Waaye war nañu yoo yar kaddu yi, war a yar doxin yi, war a war jëfin yi. Di soññ di gën a ñaanal suñu jëwrin Cheikh Mortala Fall Ibnu Cheikh Sakkour, di jëwrini liggéey bi, nga xam ne Serigne Fall da koo doyloo, magam yi doyloo ko, rakkam yi doyloo ko, mboolem taalibe yi àndandoo doyloo ko. Cheikh Mortala amul dara lu ko ñor lu may liggéeyal maam Cheikh Ibrahima Fall ci kër Cheikh Sakkour. Day wax ne lu mu waay di ñaanal ngërëmal Cheikh Ibra rek lay sàkku, bëgg ak Cheikh Ibra rek lay sàkku, sàkkuwuma leneen. Cheikh Mortala day wax ne maanaam moom li muy yare nit ci jëmmam la ko def, ndax nee na ma li may yare nit sama jëmm ji laa ko def. Cheikh Mortala day wax ne su ma doxee ñu xam ne Cheikh Mortala mi ngi dox, waaye Cheikh Mortala su waxee ñu xam ne Cheikh Mortala mi ngi wax, waaye Cheikh Mortala bu jëfee ñu ne Cheikh Mortala moo jëf. Xayartu rek lañ cey mën a wax. Jëfi maam Cheikh Ibrahima Fall rek la ñuy gis ci moom, jëfi Cheikh Sakkour la ñuy gis ci moom, doxinu maam Cheikh Ibrahima Fall la ñuy gis ci moom, doxinu Cheikh Sakkour rek la ñuy gis ci moom. Kon ñu koy ñaanal fan wu gudd ak wér-gu-yaram, mu yàgg a jiite njaboot gi, yàgg a jiite taalibe yi ci liggéey bi nga xam ne nii moom la ko magam yi dénk te wóolu ko ci bu baax a baax a baax a baax. Loolu rek mooy li nga xam ne nii moom lañ ci waroon a wax. Wax ne it ne ñu ngi soññiwaat ñëpp, ndax sëriñ bi day wax ne saa yi suñuy wax nañuy wax ci jàmbaar joo xam ne nii ci jàmbaar yi maam Cheikh Ibrahima Fall yi boo la bokkoon, ci li nga xam ne moom laa ci war a yokkaat rek muy Mame Mor Ndiaye tomb del mu wax ne jàmbaar la joo xam ne ku jàmbaare woon kër Cheikh Ibra, waa kër Cheikh Ibra yëpp ràññee nañ ko, taalibe bi yëpp ràññee nañ ko, jullit yëpp sopp nañ ko, ngir jëf joo xam ne Mame Mor Ndiaye tomb del da ko jëfoon kër Cheikh Ibra, waaye bëgg goo xam ne da ko bëggoon kër Cheikh Ibra. Waaye bi nga xamee dem nañ ba noppee gis Cheikh Ibra ci zahir, dafa jël boppam jébbal ko Cheikh Sakkour. Te wax nañ ne loolee ci jamono yi muy nekk ci daara yi, Cheikh Sakkour nekk tuut tànk, loolee jamono yooyu leen maam Cheikh Ibrahima Fall boole woon bu yàgg yàgg yàgg. Bi nga xamee gisatu maam Cheikh Ibrahima Fall ci zahir, dafa jël boppam jox ko Serigne Cheikh Sakkour. Bi nga xamee gisatu Cheikh Sakkour ci zahir, mu wëlbati ko jox ko Serigne Fallou Fall, daal di wax ne kër gii de bu fekkoon ne xati da cee nekk, danaa uti pepp ak gerte ak ndox di ko xont ba keroog may fekk Cheikh Sakkour àjjana. Kon muy jàmbaar joo xam ne nii suñu ko tudd ñu ko tudd di ko tuddee kër gi, war na mën a góorgóorloo, laxasaaywaat, war a takkuwaat suñu jëf yëpp ñu joyal ko jëmee ko kër Cheikh Sakkour. Lu kër Cheikh Sakkour amul soxlawuñ loolu. Ñu ñaanal mbokki taalibe yi ak mbokki jullit di raa ñaanal nag télé Lamp FM ti télé bi bu baax ak rajo bi, ñu di leen ñaanal ndaxte jëf yi ngeen jëf tur.
Wi uyu na ko ndax dangeen ko tudde Lamp Fall, maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridina. Mu doon lamp bi nga xam ne moo leeral yoon wi, mu doon lamp bi nga xam ne ku gindiku ci yoonu Seexul Xadiim moom nga ci diw, waaye ku gindiku ci lislaam ci moom nga gindee ko, muy maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridina. Sëñ Aliou Thioune def liggéey bu rëy ba noppi jël liggéey boobee nag ci jëmi boppam di topp kër maam Cheikh Ibrahima Fall yi, fenn fu ci nekk mu ciy feeñal yéeneem ak yéen personnel bi nga xam ne yéen a ngi ànd ak moom, ak Mamou Ndaw mi nga xam ne moo leen fi yebal, ak mboolem directeur programme yi. Ñoo ngi leen di sant bu baax te di leen gërëm. Sëriñ bi mi ngi leen di sant ci turam, di leen gërëm te di leen ñaanal télé bi dem ba loolu mbo Al Jazeera. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Asalaamualeykum wa rahmatulahi taala wa barakatuh. Ñu ngi nuyu waa mboolem ku nekk ci kër sëriñ bi. Ñoo ngi fii ci kër sëriñ Sidi Muxtaar Mbacke, ànd ak sëñ Mor Talla Fall moom sëñ Abdou Sakkoor Fall moom maam Cheikh Ibrahima Fall Babil Mouridina. Jële ndogo yi nag ci kër sëñ Fallou Fall jëme ko fii ci kër sëñ Sidi Muxtaar. Mooy lu yàgg nag, muy ndigal loo xam ne daa jóge woon kër Cheikh Ibrahima Fall jëm si kër sëñ Touba. Ñu ñaan at mu nekk rek loolu def rek bu déwee noonu def ñettam. Kon nag noo tàmbali liggéey bi, tàmbali nuyoo di nuyu Lamp Fall mii nga xam ne moom it mi ngi topp ci nit ñi, topp ci mboolem kuy indi ndogu, kon koy na ànd ak yow, laaj la la fa xew, laaj la lay xalaat ya, ñu di leen ñaanal ñu dem bam rajo yu bari ci barkeb sëñ Touba Cheikh Ibra. Lii nag day ndigal loo xam ni sëriñ maam Cheikh Ibra Fall la ko tàmbali. Bi mu koy tàmbali nag bari nañu yaakaar ni sax 1915 rek la commencé liggéey bi, waaye maam Cheikh mi ngi jébbalu 1882 Mbàkke Kajoor, ànd ak sëriñ Touba ba 1915, muy fanweeri at ak ñaar, 32 ans yoo xam ni lu mu liggéey da ko jox sëriñ Touba, lu mu togg andi ko sëriñ Touba. Ba 1915 nag la ko sëriñ Touba jox ndigalul togg ndogu fa Njaaréem. Mu toxoo Cees nag 1915 commencé togg ndogu li, di ko jële fii ci Njaaréem, di ko andi kër gu mag, di fa fekk sëñ Touba. Andi fukki ndogu ak ñaar yoo xam ne toggal ko fukki at ak ñaar, mu koy togg ndogul sëñ Touba ak Cheikh Ibra Fall, di ko togg di ko andi sëñ Touba. Ba am ba 1927 la sëñ Touba wàcc ñibbi àjjana, mu commencé toggal ko sëñ Modou Moussa Mbacké mi di taawam, toggal ko ñetti at moom maam Cheikh Ibra Fall door a wàcc ñibbi si Touba. Ba ren ji doog yi continué boobu ba fi mu nekk, bis bu nekk ndogalu daal rek la ca topp këpp. 1915 ba 2017 mu nekk téeméer at ak ñett ci ren yoo xam ni at mu ñëw ndogalu jàll lii ñëw ko ëpp. Kon nu ñaan rek lu ngeen yàgg du fee fekk, nu yàgg fee fekk sëñ bi, sëñ Fallou Fall mi nga xam ne moom ndogal it, yàlla defal ko fan gudd wàll ko wér, xiiwalu ànd ak mbég, ba lépp lu mu bëgg liggéeyal sëñ Touba mu liggéey ko ci dooley Cheikh Abdou Sakkoor Fall baayam.
Barakaatu. Waaw, noonu ko sëñ Mor Talla waxee noonu rek la demee, ndax sëñ Sakko daana wax ne seen maam Cheikh Fall kat nëbbutuwul, seen maam Cheikh Fall moom nëbbutuwul. Boo nekkee ak nit nëbbu la diineem, mais bu ko nëbbu sa jos. Kon war ngeen a xam ne kon gannaaw ndog yi am lu am téeméer at ci réew mënta nëbbutu. Kon loolu moom sëñ Sakko moo ko wax, ñu di ko dégg. Ndog yii, ndogu sëñ Touba yii nga xam ne sëñ maam Cheikh Fall da koy togg di ko yët sëñ Touba, du ñamu kese. Lu nekk ñam yi mën na ko, loo ci jublu mën na ko. Loolu toog naa mu wax ko mu di ko dégg, na ñam yii kat ñuy togg di ko yët sëñ Bamba, loo ci jubloo faj mën na koo faj. Loolu toog naa mu wax ko. Kon du ñam yoo xam ne loo xam ne caaxaan la. Te it sëñ Sakko nee na maa leen di moom de yomb naa wax waaye yomb la jëf. Maa leen di moom, yaa ñi moom yomb naa wax waaye yombut a jëf. Ku ñi moom day nangu, te nit bu la nangulee da nga koy ñeewante yërëm ko. Loolu sëñ Sakko ko wax. Te loolu mooy yoon wi nga xam ne mooy yoon maam Cheikh Fall. Te léegi nag ñëpp a ngi ci roy, waaye nag Baye Fall moom na nekk doom, koo laal mu weex, ku la laal weex. Ndax sëñ Tuubaa moom ak Cheikh Fall doon ku ñu xulool wala ku ñuy xeexal, mën nañ sëkk manqué wuñ dara. Baye Fall moom mooy nga jàpp Cheikh Ibra te roy ay tànkam, lam daan def nga di ko def, lam daan bàyyi nga ba ko. Loolu sëñ Sakko digle. Ndax kan moo wax fii ñuy dégg seen maam Cheikh Fall nëbbutuwul, ñëpp di ko dégg. Boo nekkee ak ñit nëbbu la diineem, bu ko nëbbu sa jos. Te yàlla moo wax ci alxuraan ne lakum diinukum waliya diini, jàpp kenn ku ne jàpp diineem ngeen ànd. Kon loolu lu wér la, loolu nañ ko bàyyi xel. Ndax sëñ Sakko daana wax ne ndogu kat du bettu Baye Fall, ndax kenn ku ne xam nga dana ñëw, nañ ko bàyyi xel. Waaye bu kenn yéene, ndax yéene kese moom mënta faj dara, da ngay jëf ba pare yéene. Waaw, maam Cheikh Fall jëf rek la rawee nit ñi. Fekkoon na sëñ kër sëñ Tuubaa fekkoon na fa ay nit, waaye daa jëf ba raw leen, daa jëf ba raw leen. Kon jëf rek moo am solo, te yoon wi yoonu jëf la, du yoon woo xam ne yoon wu ñuy xeexee la wala wu ñuy xuloo wala wu ñuy waxee. Duñ fay wax mukk bàyyi jëf. Loolu maam Cheikh Fall waxal na ko boobu, sëñ Sakko te waxoon na ko. Kon na ngeen jàpp xam ne lii jëf la joo xam ne ni du fay, waaw, te day jëm kanam. Jëf joo xam ne nag tànk kanam la am, amul tànk gannaaw, lu am téeméer at te boo ko xoolee gone yaa ci ëpp, war ngaa xam ne fayagul. Waaw, jamono sëñ Sakko Ndog yi dañ daan togg di ko yóbbu Njaarim di indi kër Sëñ Abdou Lahad. Li daan dem Njaarim, oto sëñ Cheikh Fall Baye góor lañ ko daan teg, moo ko daan yóbbu ak waa këram. Ñi di yenu ndog yi indi ko fii ci kër Sëñ Abdou Lahad. Jamono sëñ Sakkoor noonu lañ daan def. Waaw, ñu ko buñ ko daan togg it, sëñ bi day tànn ñi koy yenu. Koo xam ne sax jox nañ la barkeeloo nga nangu ko, boo lëgee yow doo yenu, ndax bëggul kenn mos ci dara. Waaw, ndax ne liggéeykat boo xamee ne wóor na la céng daa am pay, ah jaru yàkkamti sax pay, ak pay moom jaru yàkkamti. Waaw, te nee na nit kat loo xam ne danga ko bokk ak say nawle na nga yettee ba fu la ci Yàlla féetale nga féete ci. Loolu sëñ Sakkoor ko wax. Waaw, kon ndog yii jëf la yoo xam ne nii jëf la ju yàgg ci yoon wi, ndax doomi Cheikh Fall ñoo ko def ba nekkoon ci ay sëtam di ko def. Waaye nag kenn ku ne xam nga ne ren jii ndog yi nga gis sëñ Cheikh jëm ba wàccee mosoo ko teg bët, lii sëñ am di xadi di indi mosoo koo teg bët, di ñuy gis ñu indi fii mosoo koo teg bët. Kon am na tànk kanam waaye amul tànk gannaaw. Te mbooloo nag soo gisee gone yi ëpp mag ña, xamal ne ma ngay dox, loolu moom da ngeen ko xam. Waaye sëñ Sakkoor Fall nag li mu bëgg ci nit mooy nit ku way, ku am fulla, ku am jom, ku nangoo liggéey. Loolu la bëgg ci nit, te loolu kat mooy yoon wi. Nit bu way dee jartu nga ci teg benn baat, sikk doy na sikk. Bu nangoo liggéey am jom doy na tagg. Taalibe nag nee de su ko taggee addiya, sëñ Sakkoor da ko wax de, ab taalibe de su ko taggee ta addiya ndax da koo war. Ku def lu la war nag kenn du la tagg. Waaw, loolu na ngeen ko xam. Waaye di def nangam nga commencé tagg, loolu nee na ab taalibe kenn du ko taggee addiya. Te na ngeen xam ne jëf rek moo fi maye dara. Jar amul dara loo xam ne nii dañ ko fi am ba wax ba am ko te jëfoo ko. Lu fi waay jëf na danga ko am. Neewoon na itam sama kër gi kenn du fi jëlee kump, lu fi waay def dana leer nañ. Loolu wax na ko ñu koy dégg, ndax dañoo doon nekk ndaw nekk ci moom du ñu yónni. Boo gisee sax ngeen may laaj nii lu mu waxoon la rek, te moom lu wax asal dana am, ndax damaa toog ci mag ñi ñu nekk di wax, ñi nekk ba ci kanam sëñ bi ne ah xanaa seen maam Cheikh daawul selaw, sëñ Bass Fall alxuraan a ngi toog nii, may xel li war nga sëñ bi ne daal ma xel sëñ bi ne kooku man a Papa Ndiaye, man a Papa Ndiaye, bu ne dikk sama loxo bi daan na Bassirou Fall, Papa Ndiaye mi bu ëllëgee lu muy wax sëñ Sakkoor ku ma ko woon doo ko gis, ñu ne waaw Fall, mu ne ndax dana neex a weddi, mu ne du neex a weddi boobaa kat mooy lii rek. Waaw, kon nañ sant Yàlla rek te xam ne li ñuy nekk lu wér la. Na te Cheikh Fall moom, ndax sëñ Sakkoor nee na képp taalibe boo xam ne da ngay déng déngi loo ànd ak moom dugg ne yaa ci dugg waay dugg ca, nit kuy déng déng neexut àndal. Moo ko waxoon mag ñi fii ci 1980 bi mu toogee xalifa ne kat yéen kat déng déng leen, ndax su ngeen agsi woon, su ngeen déng déng woon du ngeen agsi ci man. Waaye da leen wóor céng ne la sama sëñ Moussa la ko dalee sëñ Modou Moussa Fall sama mag ju baax de ba ci sëñ Assane Fall sama mag ju baax ji fi jógee barki démb, luñ deful du ma ko def, luñ nanguwul du ma ko nangu. Loolu toog naa mu di ko wax mag ñi.